Internet yu ñu bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy dooree ak président Macky Sall nga xamante ni démb mu ñu woon jàkkaarloo ak askan wi. Moom nag Macky Sall bokk na ci kàddu yi nga xamante ne daan na ko yëkkati, moom moo di levé na li nga xamante ni moo di état d'urgence bi ak couvre-feu bi nga xamante ni sax récemment ñu ngi ko yóbbu woon 23 heures ba 5 heures du matin. Moom nag président de la République daal dina dakkal loolu. Waaye nag ba tey bu ñu desee ci kàddu yi nga xamante ni daal na ko fa yëkkati, moom moo di li nga xamante ni moom moo di boîte de nuit yi ak li ni mel, maanaam tëggukaay yi ngir artistes yi ak li ni mel, yooyu nag daal di nañ koy maintenir. Maanaam yooyu président de la République dafa daal di jël décision rek ni ko ubbeeguñ ko, ndax yooyu nag dafay daal di rassembler mbooloo gu bari. Tax na moom président de la République ci ponk yi nga xamante ni daal dina koy waxtaanee, bokk na ci tamit li nga xamante ni moom moo di heure de travail yi nga xamante ni daf ko daal di yóbbu woon 9 heures ba 16 heures. Léegi nag daal dina ko rétabliraat ci heure normale bi, maanaam 8 heures ba 17 heures. Ba tey ñu desandi ci li nga xamante ni moo ñeel levée bu état d'urgence bi nga xam ne Macky Sall daal dina koy annoncé ni ki démb. Bëri na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci àddu, ku ci mel ni docteur Babacar Diop bu Force démocratique bu Sénégal. Moom nag lu mu daal di xamle rek moom moo di jamono ji Macky Sall dafa taxaw taxawaayu démission, peuple bi nag na daal di dem ci urne yi ngir def benn référendum, ndax kii di Macky Sall moom dafa daal di daw ay responsabilités. Ndax sax lu mu ci daal di dolli rek moom moo di Macky Sall dafa daal di bañ assumer ay responsabilités am. Kon nag instant bi Sénégal mu ngi mel ni navire bu nga xamante ni amul capitaine. Ginnaaw docteur Babacar Mbodj, ki daal di àdduwaat rek moom moo di Dame Mbodj, nekk secrétaire général bu CUSEMS authentique. Moom lu mu daal di xam ne rek moom moo di Macky Sall dafa daal di def lu ñu duppee capitulation ci li nga xamante ni moom moo di mission wam ci lu ñeel riposte contre la pandémie. Moom nag Macky Sall, Dame Mbodj dafa daal di estimer rek ni que moom dafa daal di daw jamono ji nag dafa daal di bàyyi population bi ñu demal seen bopp. Moom nag lu mu jànget ci kàddu Macky Sall yooyu loolu le moom moo di lu golo am naka bootee doomam. Moom nag Dame Mbodj kàddu yooyu la daal di yëkkati. Bu ñu jógee foofu nag dañuy wax ci ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna, nekk coordonnateur bu mouvement bi di Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaine, moom moo di FRAPP. Moom nag Guy Marius Sagna lu mu daal di xamle rek moom moo di ci lu ñeel kaaw Karim Xrum Xax. Moom nag dafa wax rek ni que dañ ko war a bàyyi, ndax moom Karim moomu le ginnaaw guddi 28 jàpp 29 juin 2020 bi, moom Karim dafa daal di fanaane ak ay perfusion. Moom nag Guy Marius Sagna loolu la daal di xamle ba noppi. Lu mu daal di xamal Macky Sall rek moom moo di li nga xamante ni bëggoo ñu def la ko, waroo ko def mbindeef, ndax moom Macky Sall na def xelam rek ni que dans 43 mois dootul nekk ci président, et bu nekkatulee président nag li ñu def Karim Xrum Xax ndax bëgg na ñu def ko ko. Ñu fàttali leen rek ni que Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Karim Xrum Xax, moom nag dañ ko daal di arrêté rek ngir dafa dénoncé woon li nga xamante ni moo di arrestation yenn ci ay imam yoo xamante ni dañoo ubbi woon seeni ay mosquée ci jamonoy couvre-feu bi te gouvernement bi joxewul woon accord am. Dañuy dem ba Ziguinchor rek wax ci lu doy waar loo xamante ni bàjjanu gox bi moom moo ko daal di souligner. Moom bàjjanu gox bi lu mu daal di xamle rek moom moo di foofu ca Ziguinchor am na ci ay jigéen ñoo xamante ne ni dañuy utiliser drogue ci seen partie intime yi ngir am bànneex ci seen sëy yi. Waaye nag loolu moom bàjjanu gox bi lu mu ci daal di doole rek moom moo di am na ay conséquences bu baax, ndaxte tamit nag li nga xamante ni moom moo di divorce mën na cee am. Ba tax na sax moom bàjjanu gox bi mu ngi invité ñi nga xamante ni ñoom ñoo di autorité yi parce que ñu sanctionné bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaaykatu drogue yi foofu ca Ziguinchor nga xamante ni daal dinañ lëmbe dëkk bi. Ñu jeexalee ko rek ak génnum àdduna ki nga xamante ni moom moo di taawu Baye Niass, moom moo di Seyda Fatoumata Zahra Niass, nga xamante ni daal dina wuy ji boroomam ni ki démb ci altine bi. Ñu koy ñaanal suuf seddee ko foofu ca Medina Baye. Bokk internet yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci seeni xibaar.